SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dal na jàmm, ñoo ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ndeye Saly Diop Dieng niki démb nag ma ngi woon ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Moom Ndeye Saly Diop Dieng niki démb nag joxe na lu toll ci 57 millions. Loolee moom gën a gaaw ci lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi jub-jubal jubanti. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ndeye Saly Diop Dieng moomee nag xaalis bi nga xamante ni joxe na ko ma ngi jëm ci lu jëm ci rapport bi nga xamante ni Cour des comptes defoon nañu ko ci lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi. Moo tax niki démb dañu ko convoqué woon ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. Goqi na lu toll ci 57 millions. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu kay ku goqi ñu daal lay bàyyi nga ñibbi, maanaam képp koo xam ne joxe nga caution ñu daal lay bàyyi nga ñibbi ngir nag nga daal di mën a mucc ci mandat dépôt. Journal bi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Ndeye Saly Diop ma ngi ci ab contrôle judiciaire. Ndeye Saly Diop Dieng daal lu toll ci 52 millions la ñu koy toppee, waaye 57 millions la joxe. Am na ñu bëri xaalis ci réew mi, yow ñu lay toppee 52 millions ngay joxe 57 millions ak fi réew mi toll. Yéene kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des daal justice bi jamono ji, maanaam justice bi ma ngi daw lu xiir a xiir sans l'heure jamono ji, maanaam moom la justice bi daw. Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne jamono nekkoon na fi ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, tey ji lay dem ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice ci lu jëm ci wàllum corruption boo xam ne toll na ci 50 millions. Attention, attention, Ismaïla Madior Fall. Journal bi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas li am ba des daal Ismaïla Madior Fall mi nga xam ne tey jii nag dana wuy ci yoon, benn tànk moom ma ngi ci biir kasu bu Rebeuss moom Ismaïla Madior Fall, ndax ñi nga xam ne ñoo tuumal Ismaïla Madior Fall lu jëm ci wàllum corruption ñoo ñee mandat nañu leen dépôt. Entrepreneur bi di Cheikh Gueye xam ne moom ci boppam moo wax ne moo joxoon Ismaïla Madior Fall lu toll ci 50 millions, Ismaïla Madior Fall daal di ko koy delloo. Ki nga xamante ni nag ay jamono moom ti moo nekkoon directeur bi ñu dénk wàllum construction ci ministre de la justice di Mohamed Anas El Bachir Wane, ñaar ñii mandat nañ leen dépôt niki démb. Ismaïla Madior Fall tey ji lay wujjee. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu Ismaïla Madior Fall en danger, ma ngi ci danger moom Ismaïla Madior Fall. Yéen kay gi di Source moom na mu ko tuddee mooy mardi de tous les dangers pour Ismaïla Madior Fall. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu procureur Saliou Dicko bu Pikine Guédiawaye moom nag réquisition bi nga xam ne bind na ko daal di saisir juge d'instruction bi. En tout cas lu tar la ci bind, bind na ci lu jëm ci wàllum mandat dépôt la mu leen di toppee, lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs mbiri Ismaïla Madior Fall, lu jëm ci wàllum escroquerie mbiri Ismaïla Madior Fall, lu jëm ci wàllum corruption maanaam wàllum guerre mbiri Ismaïla Madior Fall, lu jëm ci wàllum faux usage de faux mbiri Ismaïla Madior Fall, lu jëm ci wàllum blanchiment de capitaux mbiri Ismaïla Madior Fall. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naa ñu ni ki démb am na ñaari rakki Farba Ngom yoo xam ne déglu nañ leen, kenn ki di Biram Ngom, kenn ki di Ismaïla Ngom. Ñoom ñaar ñëpp nag contrôle judiciaire lañ leen def, maanaam dañu leen a takkal li nga xam ne mooy bracelet électronique. Yéen kay gi di Les Échos xëy dañu xibaar naa ñu Lat Diop jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddagul. Ni ki démb nag déglu nañ Lat Diop ci dikk division des investigations criminelles. Lat Diop ca kaso ba la ñu ko fekk, jël ko yóbbu ko dig déglu ko ci beneen mbir moo xam ne mbirum appartement la ca Almadies, mbirum njënd ak mbirum njaay, appartement boo xam ne 500 millions la ëpp la. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naa ñu en tout cas lemba de sall benn promoteur immobilier bu tudd Ousmane Ba moo tuumal Lat Diop ci lu jëm ci wàllum njënd ak njaayum immeuble boo xam ne appartement boo xam ne 500 millions la. Waaye nag Lat Diop bi ñu ko laajee nee na nag moom ci boppam daal intermédiaire la woon ci benn xaritam bu bëggoon boobale appartement. Journal bi du L'Observateur xëy duñu xibaar naa ñu en tout cas lemba de sall mbiri jamono ji nag ma ngi gën di tagga témbe ci ki nga xam ne mooy Lat Diop. Journal bi di Sud Quotidien xëy duñu xibaar naa ñu avocat yi nga xam ne ñoo doon topp Azoura Fall plainte ba retiré nañu ko. Yéen kaay gi di Source A xëy duñu xibaar naa ñu keneen a ngi nii ma ngi ci guddi gu bët séddagul di Abdou Nguer. Abdou Nguer li ñu koy toppee moo bëri, ma ngi ci guddi gu bët séddagul. Am na lu toll ci juróomi vidéo yoo xam ne déglu nañu ci Abdou Nguer ci kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko, benn bi jëm ci wàllum Prodac ak rapport inspection générale d'État bi nga xam ne defoon nañ ko si ak lu jëm ci rapport Cour des comptes bi aju ci wàllum finance publique, yokku sa dossier Terme Sud bi nga xam ne tudd na ci général Birame Diop. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ci diwaanu Burkina Faso, daan nay wax ne jamono ji nag maanaam Afrique ñëpp ñoo war a joxante loxo ngir Afrique mën a demal boppam, ngir Afrique mën a mënal boppam. Loolee nag mooy dëgg. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko daan nay wax ne nag heure bi jot na ngir nag Afrique yoral boppam ëllëgam. Loolee nag daan nay jot sëkk te nag ñu bàyyi li nga xam ne nag mooy langa miitu gi ak toppaate gi. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko jamono ji nag unité la woote ak solidarité ci déndu Afrique, yàkk na musiba ak mbelengaan ñi nga xam ne nag ñooy waa CEDEAO. Ma ngi ci journal bi de L'Info, moom Ousmane Sonko daan nay wax ne ñi nga xam ne ñooy waa CEDEAO daal ñoom daal bala ñoo yëkkati seen kàddu rek dégg wàllum crise politique, waaye nag bu dee wàllum insécurité, wàllum terrorisme, kenn du ci dégg ñi nga xam ne nag ñooy waa CEDEAO. Ousmane Sonko daan nay wax ne jafe-jafe politique yu métte métte.
Amoon na ci déndu Sénégal, am ñu bare ñu ci ñàkk seen bakkan, am ñu bare ñoo xam ne jël nañ leen dugal leen ci kasu bi. Te nag jamono jooju ñi nga xam ne ñooy waa CEDEAO kenn déggu leen si, maanaam benn baaraam sax CEDEAO yëkkati wuñu ko woon. Kàddu yi Ousmane Sonko la. Yéen kay gi de L'Observateur ak Libération xëy duñu xibaar naan ñu mbër mii di Zarko ma ngi ci guddi gu bër séddago la, ndax nag procureur daan na sàkku ci ñi nga xam ne nag ñooy waa DIC, division des investigations criminelles, ngir nag ñu convoquer ko ki nga xam ne mooy Zarko ngir daal di koy dégloo, ndax dañoo gis benn vidéo boo xam ne Zarko ci boppam moo ci doon agressé ki nga xam ne moom la waroon a amal ab combat MMA ci diwaanu Côte d'Ivoire. Journal bii de L'Observateur nee na en tout cas lemba de sala mbër mi nga xam ne mooy Zarko convoqué nañu ko ci DIC, division des investigations criminelles, waaye nag moom Zarko ba léegi dafa ne mes ne menteñ introuvable, kenn gisu ko.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.